Ouais, yeneen rebondissement moo ci
ku defee ni dafa yomb, bu defee ni dossier bi dafa yombul na mu yombee woon.
Parce que même entreprise bi, même Entreprise bi mooy objet de faux et usage de faux D'usurpation.
doom ji da koo compliqué. Looloo tax ñu woo leen. Ñaareel bi, plainte bi mu déposé du plainte boo xam ne da nga koy retirer rek ñu bàyyi la nga dem de. Non, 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 du plainte xuloo rek boo xam ne da ngay déposé plainte bi heure bu la neexee nga retirer.
Itam xale bi, est-ce que amul leneen lu koy suxlu?
plainte bi parce que plainte bi
Parce qu'il faut dire que y a beaucoup de
Parce que plainte bi dafa concerner dossier bi.
Ci dossier bi la.
Ci dossier bi la. Léegi nag gis nga Gis nga
Problème familial, waaye sinon dinaa loo xam ne.
Non, non, waxal.
Gis nga mbir mi am. Gis nga mbir mi am. Li Fofana wax ni baaxoowuñu ci aada. Mooy doom juy plainte Baayam.
Papa.
Ñu wax ni baayam wax na ni ki ko plainte bu ñëwoon di ko jam paaka, moom day bàyyi mu sedd. Kon am na fu mu teg doom ji. Mu am na fu mu teg doom ji. Beneen bi moom mooy ñu ëpp, maanaam ñu bari bokk ci Sénégalais yi jëloon combat Madiambal bi def ko seen combat. Ñu jekk ba si ak doomu boppam moom mujj mu attaqué baayam directement. Ñu baree bari ah. Dafa am lu bari lu muy wàññi.
Lépp lay indiwaat.
Ñi naroon a xeex ñu baree baree bari bari dañ naan duñ ci wax. Parce que doom ji moo attaqué baayam. Ñaareel bi, ak lu mënoon a xew, ak lu mënoon a xew, mënoon naa bàyyi ba le 3 février passé, mu soog a porter plainte, parce que koo war a taxaw waroo koo tëjlu.
Moo tax est-ce que amul leneen lu nekk ci ginnaaw, Ndiaga?
Oh, c'est possible.
Non, c'est possible, waaye daal li ma mën a wax mooy ci li ñu téye te gis ko mooy jaaduwul combat bu toll nii, koo war a génn ci kaso bi wala koo war a génn ci li mu nekk, yow ngay dolli safara bi essence, jaaduwul. Beneen bi moom mooy li ma la wax ci tàmbali, moom laay wax, moom laay jeexale. Du dootu doonatul dossier bi fi ñu ko tegoon weesu na ko de, Ahmed.
Ouais.
Non, man.
Élément nouveau.
Jar naa yàq nelaw de.
Daf ma def problème de.
Parce que avocat yi, yow li ngay ñàkk moom la ñuy utiliser. Sànq maa ngi lay proposer, maa ngi lay poser benn question di la wax ndax état bi am na fa avocat. Mooy tey jii nii li nga xam ne mooy lu ñu mën a téye.
Leer nga wax, maanaam avocat li ngay luppe lay Occasion de but.
Li ngay luppe lay jël. Te occasion bii dafa bokk ci dossier bi, duñ ko bàyyi mu sedd.
Non, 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 non.
Duñ ko bàyyi mu sedd, ndax tey lañ koy utiliser, ndax ëllëg lañ koy utiliser, mais dafa doy waar li doom ji def, te charge la boo xam ni day dal ci kaw baayam. Encore une fois, du plainte boo xam ni bu la neexee déposer ko, bu la neexee non non, retiré naa ko, ñun la noo garaawul, retiré na plainte bi. Déedéet, mooy information yi nga wax mooy di nga ko joxe.
Fall, leen de xam leen de am.
Et puis même d'après une certaine presse, Ndiaga, pour consolider la, son père wax na ni il a eu une énorme surprise ci plainte bi nga xamante ni xëy na moo tukkee ci ci doomam.
Non, non, xam nga Balaa ngay ñëw moom, parce que yow boo ñëwee, monsieur Picard day wax ji day tëju balaa ngaa ñëw. Xoolal, gis nga yow yaa ngi wax aada, fa laa njëkke, du aada, diine la sax, diine moom diine. Fan yii yëpp maa ngi fàttali xale yi xadis bi, ma naan leen ba ñuy nekk xale lañ ñu doon jàngal anta wa maaluka li abika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan wax. Oustaz moo ne woon waaja ñëwoon di boole baayam ci bor bu mu ko ameel. Mu ne ko yow ak sa alal yëpp sa baay moo leen moom. Diine la njëkkee avant cosaan ak aada ak nit ñu baaxoo ñun. Léegi nag beneen problème bi mooy la ma doon wax fii ca njalbeen, c'est-à-dire sori njaboot dafa garaaw. C'est-à-dire boo soree sa njaboot te doom dafa am fan bu muy fan baayam, bu la gisatul, mais daanaka liñ naan day dem jox noppam keneen. Man li ma njortu mooy gisatuñ ko, waxtaanatul ak moom, peut-être amul maturité wu yenn yi mu mën ko dékku. Ak ni mu génnee kaso, mu bàyyi ko à la merci d'autres personnes. Ñooñu di wax ak moom, conseiller ko, dugal ko ci lii. Noonu laa ko analyser.
Il faut savoir une chose.
Rapidement, rapidement, Momo, parce qu'il faut que ñu avancer aussi.
Il faut savoir une chose.
Oui.
Mooy Mouhamed bokkul ak Serigne Saliou. Serigne Saliou bi ñuy jëlee nguur gi, il s'était moom lui préparé que un jour ou l'autre dina dem ci kaso bi. Parce que moom comme baayam xam nañ ne dañuy xam na ne baayam dafay déranger, muy Madiambal Diagne. Et moom dafa nekk, Serigne Saliou dafa nekk ku nga xamante ni c'est à l'image de son père en fait. Yaa ngi dégg, ci yar bi, ci dal bi, ci mais Mouhamed genre xale la ba pare, genre tubaab yooyu noonu nga xamante ne préparé wuñu ci, maanaam kaso bi dafa ñëw rek dal ci kawam. Si vous vous rappelez, Mouhamed lañ jàpp ci frontière bi, mu yore, moom la ñu wax ne moom lañ jàpp mu yore sac ak xaalis ak quelques yére doon daw. Mouhamed mii la. Mouhamed bi mu ñëwee, Mouhamed jabaram jarbaatu si Demba Ciré Bathily la.
Maître Demba.
Maître Demba Ciré Bathily, avocat de Ousmane Sonko.
Ñeesam la.
Waaw, Madiambal Diagne bi mu bindee Demba Ciré Bathily.
Demba Ciré Bathily wala Clédor?
Demba Ciré.
Ok.
Madiambal bi mu bindee ci liste ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay avocat am, boole ci Demba Ciré Bathily.
Mais Demba defoon na benn poste ne moom bokku ci.
dafa démarqué Maa ngi ñëw, suite logique laa lay jox. Demba dafa démarqué wu ne bokkul ci avocat wu Madiambal Diagne, waaye avocat wu Mouhamed Diagne qui n'a rien à voir avec cette procédure, ba pare nekk gorow.
Annoncé woon na ko.
Ouais, sur sa page
Annoncé woon nañu plainte bi.
Waaw.
Ouais.
Qui n'a rien à voir avec cette
Phrase boobu annoncé woon na lii.
Waaw.
Barki démb moom Demba bindaat na ne moom yoonam nekkul ci plainte, au moins moom au contraire sax il est contre la plainte. Parce que gars yi ñu ngi doon junj, après mu génn leeral. Mais dafa am lu mat a leeral. Mouhamed bi mu nekkee ci kaso bi, bi mu génnee, avant muy dem ci kaso bi, kër baayam la nekkoon, kër papaam la nekkoon, moom ak soxnaam. Bi mu génnee kaso bi, mais Almadies la ñu loué appartement à 1,5 million, dëkk fa mook jabaram.
1,5 million, dégg naa la.
Ah.
Dégg naa la.
Dëkk fa mook jabaram.
Fa nga mën a yem.
Waaw.
Moom
Léegi nag c'est un problème familial. Amaana Madiambal il assume.
Ah, Familial la tul kay, ndax mu ngi ci penc bi moom.
Waaw, non, mu ngi ci penc bi, mais dafa am loo xamante ne c'est-à-dire doo ci mën xuus, parce que Serigne Saliou ak boo gisee photo Mouhamed feeñul, génnul sax. Serigne Saliou moom ci boppam, Serigne Saliou moom il préfère sacrifier moom son image que image u rakkam di génn. Vous vous rendez compte, sacrifice boobu muy def moom Serigne Saliou, ñuy génnee ay image am moom, loolu war na sax jàngal Mouhamed que ni la famille dañ ko war a protéger.
La famille est sacrée.
Waaw, la famille elle est sacrée. Te kenn warta mën a am influence ci yow ba war a mën a tax ngay topp sa baay ci loo xamante ni ce sont des accusations fallacieuses, ci loo xamante ni moom moo la ko may. Yow loo def, loo am, moom moo la ko jox, moo la ko defal. Donc dafa am loo xamante ni c'est-à-dire xel waru ko sax nangu. Mais bon, puisque nit ñaa ngi ciy dox tànku jàmm, mag ñaa ngi ciy wax pour mu retirer plainte.
Non, même bu ko même bu ko retirer moom
c'est pas une plainte boo xamante ne dañ koy dugal retirer waat ko.
C'est perdu d'avance.
Non, waaw, mais xam nga loolu ci fan lay pesé après.
Retrait moom Reconsidéré wul la mu la plainte
Waaw. Non, reconsidéré wul, parce que wax naa ko, nee naa leen nan la mën a demee. Est-ce que moom mu ngi xalaat ni su demee ba màgg, ay doomam war a nekk kilifa ci réew mi, ñu génnee leen ne leen seen papa moo fi porté woon plainte seen maam? C'est-à-dire loolu rek, ne serait-ce que ça, waroon na xalaat. Mais plainte bi, xam nga ci fan lay compter? Peut-être ci buñ fekkente ne am na procès fii ci Sénégal.
Waaw, buñ koy extradé mu ñëw.
Waaw, mais bu dee ci procédure ba fële la, loolu moom du ci am benn.
Gëmoo ni mu am ci impact.
Non, du ci am impact, parce que xam lan moo tax.
Mamadou, léegi.
La procédure,
xaaral ma laajaat, xaaral ma laajaat.
Foog ñu avancer nag, on ne va pas s'éterniser sur Madiambal
La procédure dafa nekk le sujet principal du juge, c'est la procédure d'extradition et les motifs. Ça n'a rien à voir avec plainte bi, du ci am benn impact.
Lii mënul nekk motif.
Les motifs.
Non, mënu ci am impact.
Et les motifs.
Et les motifs.
Bii mënu see bokk.
Non, bii bokk ci.
Ah vraiment.
Bii bokk ci.
Léegi Mamadou. Xoolal,